Jërë ngeen jëf. Fii ngeen gis nii mooy jumaay Sëñ Saliou ji nekk Jannatu Maxwa. Yaakaar naa tëli bi ku ko gis nii xam ne defaraat nañ ko. Kon jàpp naa ne lii wax dëgg Yàlla gis ngeen ko fii, oto yi mën nu fi woon a jaar. Fi mu toll nag defaraat nañ ko ba nawet bi, wax dëgg Yàlla gis ngeen ni daaxewaat tëli bi, defaraat ko bu baax a baax. Gis ngeen oto yi fi mu toll ñu ngi fiy daw dawin bu baax, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Lii nag day wane ne rek état bi mi ngi liggéey fii ci Touba, mi ngi def lim man, ndax defar moom ndànk-ndànk la. Gis ngeen ko nii, station baa ngi nii. Gis ngeen fii daanaka kenn mënu fi woon a jaar. Gis ngeen ko fii fépp daax nañ ko, ña ngi nii jëm nii. Tëli bii moo jëm fi ñu toll bii xalifa général de Mouride dafay aw, Cheikh Mamadou Mountakha. Moo tax nii nu ko defaree moom, wax dëgg Yàlla baax na. Gis ngeen ko ba léegi seeni tableau yi nii liggéey àggalagun sax ci finition yi, waaye nag ñu ngi defar comme ni ñu leen ko waxee woon rek. Fépp fu ñu defar danañ leen ko won. Fii def nañ fi doodaan bu baax. Gis nga seen tableau bi, gis nga tableau baa ngi nii. Waaw, gis nga fii moom des na moom, gis nga moo tax ñu samp fi tableau bi. Gis nga ko, mais nag ñi ngi defar, wax dëgg Yàlla ñi ngi defar. Kon Yàlla na àgg ak jàmm. Jumaa jaa ngi nii. Tëli bi foofu moom jàngoro ju rëy la fi woon foofu ci Jannatu Maxwa, ci jumaay Sëñ Saliou jooju. Kon ñu ngi leen sant bu baax di wax ne président noonu la, maanaam ministère bi noonu la. Lu ngeen defar ñu wane ko, lu nu war a defar ñu wan leen ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, demal.